Julli di mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen sawo daata ka safoo, di leen damoo ko titro, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Bu ko defee nag ma ñëw yéen ci li nga xam ne moo di yéenekaay yi. Yéenekaay yi Moussa Ndioubure Mbaye waa fak suñ bagal mbay peex. Tey li nga xam ne moom lañ leen ñëwal mooy li nga xam ne moo di quart de finale yi nga xam ne gaa yaa ngi koy waajal daal di ko pour di ko suyee daal. Ba tax na maam ki nga xam ne maam moo di Copa Africa ba moom tamit tey jii la nga xam ne moo di quart de finale tey jii tamit lañ ko war a ubbi daal di koy doxal. Quart de finale yooyu, ñan ñooy gagné, ñan ñooy dem si la nga xam ne moo di demi finale yi, loola nekkul si suñu ginnaaw, suñu kanam la nekk. Ba tax na daal bu ko defee maa ngi jógee foofu dem fële ca nga xam ne maam moo di mercato ba. Hakim Achraf, dégg nga maam, ka nga xam ne moo di doxaaneer bu mag ba ta am xaalis daal far na ko jënd, daal di dem toog ak moom nag. Bu ko defee nag bu ñu jugee foofa, dégg nga maam, ki nga xam ne moo di Sergio Ramos, c'est la même chose, doxaaneer bu mag ba. Man daal sëñ bi ba Paris Saint-Germain, ah Paris sa caga gu métti gi nga nekkee nii war nga ñu ko wax de, parce que sama daraja yu bañ. Ba tax na daal dégg nga maam la nga xam ne moo di Paris Saint-Germain moom tamit pare na pour signer contrat ki nga xam ne moo di Sergio Ramos. Ay équipe bu Yaafan Njaay ba dana fi dox lu ba Paris dem doxaane Messi. Bis bu doxaanee Messi ba takk ko daal di koy jël yóbbu ko ci ab club am la gars yi di posé ci ay question daal. Tey jii jàpp naa ne loolu mooy doon commentaire bi. Ah waaw, parce que sama daraja yu bañ. Tey jii daal jàpp naa ne loolu mooy doon commentaire ba diggante maam Lionel Messi ak ki nga xam ne moo di Paris Saint-Germain ak Sergio Ramos ak Wijnaldum ak ki nga xam ne moo di Hakim Achraf. Ñooñu ñëpp daal dégg nga maam bu leen bu ko defee nag nga xam ne dégg nga maam Paris Saint-Germain takk na leen daal yóbbu ci këram, ndax dégg nga maam dana tax mu jur si ay doom yu am solom déet. Waaye nag na ngeen gëm ne France googu de yaakaar naa la fay dugalaat Ligue des Champions. Ah Marseille jugaat. Paris Saint-Germain yàgg naa di takk di wàcc, ndax ñami takk day jàpp ne maam ñii dadul am ci ñoom yaakaar. Ba tax na ñooñu daal buñ dikkee daal duñ ko mënal jural doom yi nga xam ne daal moo tax Paris Saint-Germain di jël ay milliards am di ko def ci yuy jabar daal. Eey mbay, ay Paris Saint-Germain yaa ñàkk jom de, di takk rek ak a wàcc, di takk ak a wàcc rek te mënoo fexe ba jur doom yu baax. Waaw, def leen ni ndaanaan bu mag bi kullu fadd leen ala kan ala Madrid ina damas ku dul moom ci football ña sa des ñëpp ay kii lañu, ay wangeen. Ñoom du ñu jënd, du ñu jël ay milliards di ko def ci li nga xam ne moo di ay joueur. Ba tax na daal moom jëmmi ki nga xam ne moo di Real Madrid moom daal ay kii la yor. Sama xorondong yi de tey tëddi nañu kaani inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dégg nga maam ki nga xam ne moo di Real Madrid mbir mi daal si système la koy doxee, dégg nga maam, ba gagné li nga xam ne moom lay gagné te du sonn daal, dana jur ay doom yu am barke daal, yu am njaboot. Ba tax na daal moom am na 13 doom yu mat sëkk yoo xamante ni daal ci liggéey la ko amee te financé wul benn xaalis bu bëri. Waaw, jërë ngeen jëf. Commentaire bi nag mooy li nga xam ne moo di Paris Saint-Germain bu takkee jabar yu yëpp daal ndax maam mën na si jur ay taaw yu baax am déet. Dégg nga maam, loolu ay commentaire ba maam ci gàttal daal maam ndax dana mën a gagné ay Ligue des Champions yooyu noonu am déet. Waaw, loolu ay commentaire bi. Waaw,